Bismillahi rahmani rahim, wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Mbokk, ñoo ngi leen nuyu, di leen ziyaar, di ñaan sunu Borom bi tabaraka wa taala mu defal leen tawfiq te defal ñu ko ñu ñëpp. Tey tom bi ñuy waxtaane, bi ñuy leeral ci ak gàttal, ci ak tënk, muy tom bu am solo, muy alxuluwu shadid inda adiyaai salafiya fi mashayixihim, maanaam ëppal gu tar gi nga xam ne moom la adiyaa salafiya am ci seeni sëriñ. Lu boo gisee ñu bëgg a leeral lii nag te dellu ci seeni téere, mooy adiyaa salafiya mooy ñiy woote woo ak salafiya, ñenn ñi leen wooyu ay wahabiya. Man duma leen ko, man adiyaa salafiya lay wax, loolu man maa ko tànn. Maanaam boo gisee ñu tànn tom boobu, moo di dañuy tuumaal ñeneen ña juuy ak ñoom, mooy dañuy tuumaal ahli sunnati wal jamaa, leen wax ne yéen da ngeen ëppal ci seeni sëriñ, mutasawwifa yi ñoom dañuy ëppal seen sëriñ. Naam, la shakk, ku ne xam ne ëppal am na, ëppal am na ci ñii askanu ci tasawuf, kadalika am na ci ñi, rawatina ashia nag, am na ci bépp kuréel. Waaye adiyaa salafiyya ni ñu koy waxee, day mel ni ëppal moom ñoom rek ñoo ci mucc, ñoom képp ñoo mucc ci yëkkati seeni sëriñ ak ëppal ci seeni sëriñ. Loolu laa shakk ne xeetu naxaate la goo xam ne ndaw li nga xam ne yëwwut ci buntu xam-xam mën nañ la nax ne la ñun képp ñooy ki nga xam ne ëppaluñ ci sunu sëriñ. Loolu nag lañ bëgg a leeral tey ji, dellu ci téere yi bu soobee suñu baax. Waaye ëppal moom ma nga ca sufiyanke ya, ma nga ca chia ya, ma nga ca adiyaa salafiya, te ca chia ya ak adiyaa salafiya sax la gën a taree nag à côté. Te loolu danañ ci ñëw ci yeneen jotaay, waaye tey dañuy tënk bu soobee suñu borom bi azza. Loolu lañ bëgg a leeral. Xam naa li niñ ciy tàmbalee rek mooy adiyaa salafiya ci jëmmam. Cheikhul Islam, niñ jël benn bi ci njëkk, Cheikhul Islam Taymiya rahimahullahu azza wa jal. Adiyaa salafiya nee na ñu mooy balance bi nga xam ne, maanaam adiyaa salafiya nee na mooy balance bi nga xam ne ca la ñuy nattee ba xam nit ki ab jullit la wala du jullit. Ci Ibnu Taymiya ci la ñu xamee ba xam nit ki ab jullit la, mi ngi ci diine l'islam. Ci Ibnu Taymiya la ñuy xamee nit ki génn ci l'islam. Kadalika bidaa ak sunna, ci Ibnu Taymiya lañ koy xamee. Ci Ibnu Taymiya la ñuy xamee ba xam nit ki mi ngi ci ahli sunnati wal jamaa. Ci Ibnu Taymiya kadalika la ñuy xamee ni nit ki génn na ci sunna, mi ngi ci bidaa. Lii may wax nii nag, dinaa ko firndeel ci seen téere bu soobee suñu Borom azza wa jal. Bu ñu demee ci téere bii mooy aljalasatu tullabiya li sharxi al aqidati alwasitiya. Téere bii téere la boo xam ne fóore ju mag ci adiyaa salaf, muy kilifa ci ñoom, di daaw di daaci ci ñoom, ku ñuy wax Abdullah ibn Muhammad ibn Ghunayman, Abdullah ibn Muhammad al Ghunayman. Cheikh Ghunayman kilifa gu mag la ci daawa bi. Xam naa koo bëgg xam, da ngay dem YouTube nga tàppi Abdullahi Ghunayman. Moo taalif téere bii nga xam ne mooy aljalasatu tullabiya li sharx al aqida alwasitiya, sharx alwasitiya bu Cheikh Islam Taymiya la ci doon sharx. Léegi ci téere bi, bu ñu demee ci xëtum 38, bu ñu demee ci page 38, fii lan la wax? Daa toxal ci wax yi nga xam ne gars yi dañoo amoon tatarruf. Lan la wax fii? Daa wax ni: wal waaqi anna da'wata Cheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab, mooy Muhammad Abdul Wahhab la bëgg a wax, imtidaadun li da'wati Cheikh Islam Taymiya rahimahum Allah wa athar min atharihima. Bi mu waxee ba àgg ci ne wax ne fa haula intafa'u bi kutubihi wala zaalu yantaficuuna, xatta qaala Muhammadu alxaamid alfiqi rahimahullah wa gayruhu min culamaai Misr: laa nazaalu nacrifu wa numayizu bayna ahli altawxidi wassunnati fi mahabbati Ibni Taymiya. Nee na ñun ba tey jii dañaguñ ni ñuy xàmmee diggante ahlu tawxid ak ahli sunna, mooy ñu bëgg Ibnu Taymiya. Mu ne fa man kaana, diglul, mu ne fa man kaana yubxiduhu arafna annahu laysa min ahli tawxid wala min ahli sunna. Cheikh Mouhamed Hamid Fiqi nee na képp koo xam ne da ngaa bañ Ibnu Taymiya, da nga koo bañ daal, da nga koo bañ, nee na ñun dañuy xam ne kooku bokkul ci ahlu tawxid, maanaam bokkul ci julli ñi daal, maanaam amul tawxid. Xam nga tawxid moom boo ci bokk rek mooy génn nga ci lislaam. Bokkul ci ahlu tawxid, maanaam ci ahlu shirk la bokk. Kadalika it bokkul ci ahlu sunna. Allahu akbar! Sëñ bi, maanaam bëgg Ibnu Taymiya kañ la nekk balance bu ñuy nattee ba xam nit ki mi ngi ci sunna wala nekkul ci sunna? Xam nga li dafa doy waar. Ëppal gii bu ko defee du ngeen ko leeral nag, di ko nëbb, da ngeen ko war a leeral seen mbokk yi. Waaw, maanaam nee na képp koo xam ne da ngaa bañ Cheikh Islam Taymiya rahimahullah azza wa jalla, ku nga xam ne bañ Ibnu Taymiya, wax dëgg Yàlla, te tegoo ko fenn, loolu ku nga xam ne jaaduwul. Te comme ni nga xamee ne bañ Sëñ Tuubaa radiyallahu anhu ak nit Yàlla yi, foofu la gën a dangereux nag. Waaw, waaye waa ji nee nañ si Hamid Fiqi ma wax ni maanaam képp koo xam ne da ngaa bañ Ibnu Taymiya, kooku dañuy xam ne yow génn nga ci lislaam, génn nga ci ahlu tawxid, mooy génn nga ci lislaam, génn nga it ci sunna, yaa nga ci bidaa. Mu ne wa man kaan, mu teg ci ne wa man kaana yuhibbuhu arafna annahu min ahli tawxid wa sunna. Képp koo xam ne da ngaa bëgg Ibnu Taymiya, dañuy xam ne kon kii daa bokk ci ahlu tawxid, daa bokk ci ahlu sunna ci islam. Maanaam daal Ibnu Taymiya daal Mooy balance bi ñuy xàmmee ba xam nit ki mi ngi ci sunna wala nekkul ci sunna. Bëggal Ibnu Taymiya, yow yaa ngi ci ahlu tawxid. Boo bëggee Ibnu Taymiya, dañuy xam ne yaa ngi ci ahlu tawxid, ci ahlu tawxid nga bokk, kadalika ci ahlu sunna nga bokk. Bëgg Ibnu Taymiya moo lay dugal ci ahlu tawxid, moo lay dugal ci ahlu sunna. Bañ Ibnu Taymiya mooy tax nga daal di lan? Mooy tax nga génn ci sunna. Maam daal Ibnu Taymiya daal mooy balance bi ñuy xamee ba xam nit ki ab jullit la wala du jullit, mooy balance bi nga xam ne nit ki as sunna. Sin bi lii mooy lan? Maanaam ay na maanaam al ilm, ana dalil bi ci alquran ak sunna? Al ilmu qaala allahu, qaala rasuluhu, qaala sahabatu, hum ulul irfani. Maanaam lii ana dalil bi lii? Beneen mooy Ibnu Taymiya, ñaata ci borom yi xam-xam lislaam ñoom ñoo ko bañoon? Donte man nag, man sama jëm moom, Ibnu Taymiya man damaa jàpp ne du ku ñuy bañ moom. Jàpp naa ne ku ñuy gàggante la ci masala yam juum te ñaanal ko suñu borom bi azza wa jal, ndax fóore ju mag la, rahimahullahu taala, waaye du ku ñuy bañ. Waaye am na borom xam-xam yoo xam ne wax nañ ci moom loo xam ne xanaa ko ñooñu bokkuñ ci sunna. Maanaam foofu li mu fay commentaire bala maa jàll ci beneen texte, maanaam al imam Ibnu Hajar Haytami ci al fatawa al hadith ko daal lu wax ne Ibnu Taymiya abdul xasalahullah. Al imam Subki kadalika wax na ci Ibnu Taymiya wax joo xam ne moom maanaam jarx la, ak ñeneen ak ñeneen ci borom xam-xam lislaam yi. Même Xaafid na Xajar sax am na fu mu ko taggee, mais am na foo xam ne da ko war a dara duy tàng cëpp ci Fathul Baari, ak ñeneen ak ñeneen ci borom xam-xam lislaam yi. Kon lii day wane ne gars yi dañoo am xulu gu tar ci seeni sëriñ, maanaam bëgg Ibnu Taymiya ci nanga déedéet. Bu ko defee nag lii dañ koy nëbbu. Léegi bàyyil ma taxi bi, ñu jël ñu jàll ci keneen ci ñoom. Buñ demee ci seen beneen téere bi nga xam ne mooy ad-duraru saniya fil ajwibati najdiya, muy téere bii. Maanaam buñ demee ci biir téere bi, lii may waaj wax ne kan moo ko wax? Ku ñuy wax Xuseyn ibn Xuseyn, kenn la ci seen kilifa yi, ak Saad ibn Hamd al-Atiq, ak Suleymaan ibn Sahmaan, ak Salih ibn Abdul Aziz, ak Abdurahman ibn Abdul Latif, ak Umar ibn Abdul Latif, ak Abdullah ibn Hasan, ak Muhammad ibn Ibrahim ibn Abdul Latif. Ñii ñoo wax lii may waaj a wax. Ñii ñëpp ay kilifa lañ ci adiya salafiya, ci daawa salafiya bi. Xoolal lan lañ wax. Maanaam boo demee ci ad-duraru saniya ci volume 14, maanaam jukki fukkeel baak ñeent, ci page 375, mooy page bi ma taf. Lan la wax risaala bi? Avant page bi daa tàmbalee ci min Hasan ibn Hasan Xusayn wa Saad ibn Hamd al Atiq ba ak ba tudd tur yi ma waxoon sànq. Léegi bi mu agsee nag ci page 575 wala 375, ci la wax ne: wa min almutaayini alayna wa alaykum luzumu liqtidaai bihi wa suluki ala manahijihim. Léegi bi mu waxee ba àggal nag, ci la wax ne: wala yanbaxi, xoolal page bi, wala yanbaxi li ahadin min annaasi aludulu an tariqati ali cheikh rahmatullahi alayhim. Nee na nit, maanaam daganut kenn ci nit ñi, daganut kenn ci nit ñi maanaam di jadd, di jaar yoon wu bokkut ak yoon wa alu cheikh jaar. Alu cheikh mooy ñi ma tuddoon sànq. Maanaam adiyaa salafiya nee nañ, maanaam ñii muy Xasan ibn Xusayn nga xam ne kilifa la woon ci adiyaa salafiya, ci daawa bi, Saad ibn Hamd al Atiq, ak Suleymaan ibn Sahmaan, ak Salih ibn Abdul Aziz, ak Abdurahman ibn Abdul Latif, ak Umar ibn Abdul Latif, ak Abdullah ibn Hasan, ak Muhammad ibn Ibrahima Abdul Latif, ak ñeneen ñi nga xam ne ñoo bokk ci alu cheikh, nga xam ne ab famille la, famille la. Diglul de, ñoom nee nañu: wala yanbaxi li ahadin min annaasi al udulu an tariqati ali cheikh rahmatullahi alayhim. Daganut kenn ci nit ñi, lii la wax, kenn ci nit ñi daganut muy jaar yoon wu bokk teg yoonu famille ali cheikh bi di jaamoo Yàlla. Waa léegi ngeen lii lu ko gën a nekk ak xulu, maanaam ak daganut kenn ci nit ñi di jaamoo sun borom bi taala ak di jaar yoon woo xam ne yoon woo xam ne di jaamoo sun borom azza wa jalla, di tënku ci manhaj boo xam ne bokkut ak manhaju ali cheikh. Ali cheikh muy famille bi. Léegi ngeen bëgg ñoo jaamaloo sun borom azza wa jalla ci ab famille. Léegi-léegi nga gis ku naan la Sufyaan ke dañuy woote ci famille. Ku ne xam ne ne diine du famille moom, diine moom du aw sant, du juddu, loolu xam nañ ko. Fala taxsabi al ansaba tunjika min lazan walaw kunta min qaysin wa abdi madani, abu lahabin fi nnaar wa huwa ibnu hashimin wa salmanu fi lfirdaws min xurasaan. Waaye adiyaa salafiya dañuy woo nit ñi ci ay famille, ndax nee nañu daganu kenn muy wàcc yoonu muy wuuteeg tariqa bi nga xam ne mooy tariqa famille bii di ali cheikh. Mu teg ci ne wa muxaalafatu mastamarru alayhi fi usuli diin, ak wuuteeg la nga xam ne ñoom ca la ñu nekk ci cosaani diine yi, fa innahu siraat almustaqim, waaw, alladi man xaada anhu faqad salaka tariqa ashaabil jahim. Xam nga lii dafa doy war. Yow ci loolu, ci même page bi mu wax ne masail ahkaam yeeg fatwa yi, lépp loo xam ne tariqa bi nga xam ne mooy alu cheikh jaar nañ ci, dëgganut kenn di wuuteeg moom. Fa man xaalafa fi cheyin min dalika wattaxada sabilan yuxaalifu ma kaana maaluman indahum wa yani wa maftiyan indahum Yani afwan, wa muftan indahum bihi indahum mustaqaratan bihi alfatwa, mustaqiratan bihi alfatwa baynahum, fa huwa li ahli alinkar, fa huwa ahlun lil inkari alayhi wa radd li qawlihi. Afwan, dama gaawantu. Tayib, mu ne ñoom ñu ne tariq alu cheikh, fay bii nga xam ne mooy alu cheikh ak seeni borom yi xam-xam te ñu nekk ay kilifa ji daawa salafi suñu tey jii, li ñuy woowee al wahabiya, nee nañu képp koo xam ne da nga wuuteeg ñoom, képp koo xam ne ñoom dañoo fatwa dara, atte dara, tëral ko, yow nga wuuteeg loolu, yow dañ laa war a radd. Kon dëgganul kenn di wuuteeg yoon bi. Sëñ bi, lii mooy xulu, lii mooy ëppal gu tara tar. Waaw, ba pare ngeen wëlbati di tumaal ñeneen. Xam nga li arab yi di wax ne ramat ni bidaiha fan wan sallat, maanaam yow ban bi da nga cee tooy xëpp, wëlbatiku di wax ne naan da nga cee taq rip, wëlbatiku di wax keneen, di wax sa moom naan kii da nga taq. Xulu moo dafa am, xulu daa am ci ashia, am ci almu'tazila, am ci asuufiya, am na ci biir ahli sunna wal jamaa gi nga xam ne mooy ahli sunna gi wér, waxuma nag adiya salafiya. Kon gis nga ñaari texte ngoog. Téere bu njëkk bi mooy aljalasat tullabiya, téere bi mooy ad-Durr Saniya, volume 14, page 375 la ko jiitu, page 314 mooy la ma njëkk a wax. Moo tax bu ñu demee ci keneen ci ñoom, muy docteur Khalid ibn Ali al-Mardi al-Ghamidi, daanaka lii la appliqué. Moom daa ñëw jël borom Ghamidi, kenn la ci ñoom, kenn la ci ñoom nga xam ne kenn la ci seen bindikat yi ak seen duaat yi, kenn la ci seen duaat yi ñuy woote. Boo demee ci téere bii nga xam ne mooy Takfirul Ashaira, gis nga téere bi ni mu ko tuddee Takfirul Ashaira, ku yebaate laa lay wax ni Cheikh Khalid ibn Ali al-Mardi al-Ghamidi kenn la ci seen bindikat yi, téere bi Takfir Ashaira la ko tuddee. Boo demee ci biir téere bi ca page 24, lan la wax? Xool li wax boroom xam-xam yi. Moo tax gis nga ni ñu yaree seeni donga ak seeni tout tànk. Moo tax buñ màggee ba nekk ay duaat, daanaka rek naar bu ndaw lépp lu mu wax rek ci xayma ba la ko jëlee, ca naar bu mag la ko jëlee. Xoolal ci page 24, nee na: qultu wa man urifa hada anhu hada al qawl. Xoolal borom xam yum site kan Nawawi wa Ibnu Hajar wal Haytami wal Qurtubi wa gayrihim min al ashairati, fala yajuzu an yutarahama alayhi illa an yathbuta rujuuhu, bal yajibu an yuxkama bi kufrihi wa nafyi al islami anhu in maata ala hadihi al aqida. Xoolal lii, borom xam bu toll ne al imam Nawawi ak Xaafis Ibn Hajar, Cheikhul Islam Xaafis Ibn Hajar ak Ibn Hajar Haytami ak Qurtubi ak ñeneen ci ñoom ci achaira yi, ñoom Ibn Asakir ak ñoom Imam Ghazali ak ñoom Baqillaani ak ñoom Ibn Fawrak ak ñoom Xatib Baghdadi ak ñoom Qaadi Iyaad ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Mu ne képp koo xam ne maanaam xam nañ ci yow wax ji may tawil melokaan suñu borom azza wa jalla comme ni ñëwee, nee na ñii ñëpp daganut kenn di leen ñaanal naan rahmatullahi alayhim, di leen ñaanal yërmande, naan Yàlla na Yàlla yërëm. Xanaa ñi gis ba gis ne ñii del na ginnaaw, waaye dañoo daa war ñu atte ne ñii ay yéefar lañ, dàq leen, génne leen ci daayiratu ahlul islam. Lu tax? Mooy taassub, wuute nga ak Ibnu Taymiya rek mooy def nañu ab yéefar. Kon xuluwu googu xuluwu tar la. Lii ma jukki nag lu tuuti la ci xuluwu gi. Xam naa beneen yoon dana ñëw ci yeneen, insha Allah azza wa jalla. Dañu ëppal ci seeni sëriñ, ëppal ci jël seeni sëriñ teg ko, jàppe ko misaan. Rahmatullahi ala Ibnu Taymiya. Soxla Ibnu Taymiya bu ñëwaatoon sax, lii ñu wax, lii ñuy def du leen ko digal. Loolu leen bëggoon a leeral. Wa hada al qadru kifaya, wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira.